Yaa jumlatan qad salasoo bi dalalihim ma lam yakun waladun lahu aw walidun. Axrajtumuni naatixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujaahidu.
Mbàkke, kii sunu mbokk chrétien la, daf yónnee woon ay laaj. Laaj yi itam xaw na bari, xam naa nañ ciy jukki yenn yi rek jotal ko ci des, sëñ bi dina ci tontu incha Allah, ñu dugal ko ci site internet bi. Léegi moom dafay laaj, bokk na ci ay laajam, mu ne ndax taalibe bi, sëriñ bi mën naa texeel taalibe bi? Waaw, mu ne it ndax taalibe bi mën naa taalibe bi war naa jaamu sëriñam? Su fekkente ne war na koo jaamu, jaamu gi ndax am na fu mu yem, ndax am na ay limite?
Jaamu moom Yàlla rekk lees koy def. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Jaamu Yàlla lees koy def. Ab yonent des koy roy, ab sëriñ it des koy roy, mooy boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam te jëmmi Yàlla rekk tax, dees koy roy, waaye diisu ko jaamu. Jaamu moom fu mu amee, Yàlla rekk mooy ki ko Yàlla ñu def ko ko, keneen wari su ko jaamu ku dul Yàlla. Ndax sëriñ bi mën naa texeel taalibe bi? Waaw, ndax nit ki la xamal ba nga xam lislaam, yar la ci, toqi la ci ba sa ruu set wicc, teg la ci yoonu njub, teg la ci yoonu dëgg, teg la ci yoonu siraatal mustaqima, kooku texeel na la soo ko yëgee ak soo ko yëgul. Ki la won yoon wala yóbbu ca dëkk ba, day mel ni yóbbu na la ca dëkk ba. Waaye yoon woowu yépp nag, josaan li mooy sunu boroom jaar ci yonent yi ñëw ci nit ñu baax ñi. Kon sëriñ mën naa texeel taalibe bi. Am na leneen loon it nit ñi ñaare dañu koy jaawatle, nga xamante ne ñu bari tey déggiin yi ñuy am ci ab sëriñ, te muy léeg-léeg muy nekk déggiin wu yaatu woo xamante day mel ni daal nit ki tey masalan tey soo ñëwee rek jébbalu na, jébbalu naa rek, day mel ni moom sa àjjana teew na, taxaw na. Mbir mi demewul noonu. Nit ki soo jébbuloo, lay tax ngay jébbalu, bu dee ci murit bi la, mooy dama bëgg a defaru, defaru bu ànduteeku yàqu. Dama bëgg a defaru, defar goo xamante duutu àndateeku yàqu. Loolu mooy tax nit ki di jébbalu. Sëriñ Tuubaa, ñi doon dikk ci moom, ñii ñu amoon xam-xam la lool, waaye mucc ñu woon ci rëy, mucc ñu woon ci añaan, mucc ñu woon ci naw jëf, mucc ñu woon ci njistal, mucc ñu woon ci yu baree baree bare, mucc ñu woon ci gis seen bopp. Ñu bëgg a am ak defaru moo taxoon ñu ñëwoon jaayante ak moom. Te sëriñ bi it sunu borom defoon ko muy aji defare, nekk saalihal muslih, nekk ku baax. Boo nee nit ku baax nag, ki xamul dayab baax da day defe ni sax loola da nga koo néewal, fekk déedéet. Yonent yépp baax ak mbaaxal lañ doon def ci jaam bi. Su ko defee ñu ñëw jaayante ak moom, mu defar leen ni nga xamante ni su tawoon ba tooy ba bàq tooy, nga gis sa gerte wala nga gis sa dugub, ni ngay toppatoo ba gerte gi mën a màgg, mën a sax, la ca bokkut ca gerte gi nga mën koo dindi ba du yàq màggiinu gerte gi. Nit ki su ñëwee jébbalu ci sëriñ bi, fekk mi ngi rëy, sëriñ bi daf koo war a yar ba mu teqalikoo rëy. Bu dee mi ngi njistal di jëf ngir nit ñi, du jëf ngir Yàlla, da koo war a yar ba nga xamante lépp lu mu jëfati nit ñi duñ ca amu yoon. Nga xamante day àgg ci ni muy nëbbee aw ñaawteefam, noonu lay nëbbee lu baax la muy def. Waaw, nit dëgg dëgg sellal mooy nga àgg ci tey boo defoon aw ñaawteef ci sa biir néeg, nga xamante kenn gisula ku dul Yàlla, ni nga koy nëbbee nit ñi, soo yëkkati woon sa alal jëgg a bari joxe ko ngir Yàlla, boo sañoon ku dul ki nga koy joxe, Yàlla mi ko seere du ko xam. Ak leneen looy jëfaat ci lu baax rek, noonu nga koy nëbbee, ni ngay nëbbee sab safaan, noonu ngay nëbbee sa lu baax. Loolu mooy dayab sellal. Ab sëriñ nag loolu lañ koy doyee, fexe ba boo takkook moom doo ñemeetee wax lu du dëgg, doo ko ñemeetee jëf, doo ko ñemeetee melowoo. Sa jikko day rafet, lu waaye am nga yéene ko ko, añaan ak njistal ak wax lu du dëgg ak jëw ak njistal ak yooyu yëpp daf koy rikki ci yow ba mu set wicc. Su boobaa nag kookee dafay mel ni texeel na la. Waaye ni nga xam ñu bari noonu la ñuy dégg ab sëriñ, jàpp ni boo ñëwee rek jébbalu rek texe nga, déedéet. Yàlla nag dana def tawféex ci nit ci jamono boo xamante ni man ngaa dajeeg nitu Yàlla tey tey tey, suñu borom jéggal la. Loolu lu am la, lu wér la.
Loo xamante ni suñu borom jagleel na ay jaam yoo xamante boo doxee ba dajeeg ñoom suñu borom jéggal la. Waaye jéggal googee nag tekkiwut ni da ngay nekk ci sa bakkan, da ngay nekk ci sa bànneex, da ngay nekk ca la la neex. Déedéet, loolu ay tawféex la yoo xamante ni léeg-léeg danay am. Sëriñ bu matub sëriñ nag boo jaayanteeg moom, lam lay digal nga di ko def, lam lay tere nga di ko bàyyi, waxuma la sax nga mucc, waxuma la nga texe, waaye ay junni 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 doomu aadama mën nañoo mucc ci yow, ay junni junni doomu aadama mën nañoo texee ci yow. Ndax nit suñu ko defaree ba mu baax, nit roy ko, keneen roy ko, keneen roy ko, ku la roy ba keroog àdduna di tukki. Boo ko xoolee loolu ñu ne la yonent saxaaba yi fi mu ne tey lu waay jëf ci lu lislaam ñu am ci, ndax ñoo xotti yoon wi ba mu agsi ci nun, loolu yi dafay am. Jaamu daal Yàlla lees koy def, waaye diisu ko def ab sëriñ. Ab sëriñ nag mën naa texel ab taalibe, ndax ab taalibe ak texe lay wut, fekk ko Yàlla defar mu defar la, nga mën a mucc, mën a texe, mën a am ngërëmal Yàlla la gën a kawe. Kon la ñuy doy ab sëriñ mooy defaru, te nit ki su defaroo mucc tey ak ëllëg, waaye mucc ga sax du yem ci moom, waaye képp ku ko roy sax mucc, ku ko roy texe.
Jërëjëf Mbacke. Ba tey ci site internet bi, kii mu ne Maroc la nekk, étudiant la, mu ne mi ngi laaj, mu ne dama sopp sëriñ bi Maawul Xayaat lool, waaye am naa sëriñ ba noppi. Ma koy laaj ku doonul taalibeem waaye bëgg jëriñu ci moom lu muy def, ndax sañ naa jëfe ay ndigalam? Bu demee sax ba war a jokk ci moom, lu muy def ak sëriñam ba woon?
Ndigal yi ndigal yi sunu borom la, du samay ndigal man. Yàlla moo nu bokk digal lu baax, bokkun tere ab safaan. Lu baax bépp jullit bu man di doon koy dégg muy wax lu baax, téyel te jàpp te jëfe jariñ ak kum mën a doon. Kooka it fu mu mën a bokk, bul ko tënk ci tarix, bul ko tënk ci xeet, bul ko lu baax daal ab jullit bépp bu koy wax loo ca mën a jariñoo, jël ko jariñoo te Yàlla rekk tax. Waaw, laaj lim ci toftal nag ñaare daf may faral di xatal lu bare bare bari ci sama wetu bopp man. Waaw, muy nit ki nu muy def bay jébbalu ci man ak yooyu, man loolu yitteelu ma. Man li ma yitteel rek mooy nit ñi baax. Waaw, loolu mooy li ma yitteel, maanaam mooy nit ñi baax, fuñ mën a baaxee nag baax na. Waaw, amaatuma ci beneen yitte, amaatuma ci beneen soxla. Nit ki daal man daal fu mu mën a baaxee rek neex na ma, sama xol sedd na, bég naa. Bu ma soññee daal jullit bu ma dajal rek mu nekk jullit boo xamante ni lu baax rek lay yéene, lu baax rek lay wax, lu baax rek lay jëf. Jullit bi nag fu mu mën a defee loolu rek man bég naa, sama xol sedd na guy. Bu ma soññee daal lii may wax ma gis ku ma ko dàq wax, gën maa jubi wax, gën maa selli wax, gën maa jeexitali wax ci jullit ñi ba ma topp ci gannaawam sax man doonu taalibe. Loolu man mooy saa bëgg-bëgg. Amaa nag bu fekkee da ko doon misaal nag di ko jëmale ci keneen koo xamante ni moom bëgg naa defaru, xëy na ñëw na jaayante ku mel ni man nga xamante ni mënut a defar boppam sax, waxuma la ak defari nit. Su boobaa la ko war bu demee ba gis koo xamante ni mën na koo defar, bu jaxasoog moom déglu ay kàddoom, mu wóor ko ni kii ba mu tàmbalee déglu ak kàddoom ak bi ma ko tàmbalee gis ak léegi ku sàgganoon laa ci jaamu Yàlla te léegi maa ngi ciy farlu, ku rëyoon laa maa ngi woyof si, ku añaanoon laa maa ngi yéene nit ñi jàmm, ku daa wax lu dëgg laa léegi maa ngi wax lu dëgg ak di ko jëf. Su boobaa la ko war mooy mu ne ma fa ñukku dem toppi kookee xam ne foofu lees di jariñoo, waaye du jariñu fii. Waaw, fo kooka nag fu mu mën a ne bu yeboo fekk ko fa, ndax ku baax la ñuy wut ak ku mën a baaxal, ku jub ak ku mën a jubal. Loolu moom mooy la ñuy wut. Sëriñ Tuubaa nag loolu dafa am lu mu ci tontu woon bu wér. Nit ñi léeg-léeg nga am ab sëriñ dem ba mu yàgg nga gis sëriñ boo xamante ni lam jeexital ci yow ci jikko ak melo aku doxin ak lam la yokk ci sa digganteeg sa borom, këleet lu toll ni dee day wee mosoo koo am ci moom. Boo nee dama ko fay bàyyi dem fee, ñi ñàkk ak dégg ak ñi xamut lu ne danañ la ko wax, lu ne danañ la ko yàq. Déedéet, dangaa li ñu war a njëkk a def mooy xam lan mooy ëpp sëriñ bala ngay jébbalu. Loolu lañ war a njëkk a jàngaat, war koo nafaraat. Ndax sëriñ bi ka ko laajoon loolu, laaj bi mi ngi ci majmu bi nga xamante ni sëriñ Abdul Ahad Mbakke moo ko dajale, muy laaj yoo xam ne dañ ko laajoon sëriñ bi ak dénkaane yi mu doon dénkaane. Maa ngi dénk murid yëpp wala képp kuy gëstu ci yoonu murid, téere boobu na nga ko fexee am. Leetar yu baree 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 bare mi ngi ci. Bari na lu lay jaaxal ci yoon wi wala nga am cam lënt, boo delloo ci téere boobu da nga ko ci fekk. Te lenn lu lépp lu ca nekk lu wér kéng la, du ñaan la ay xiilaaki xaala. Boo demee ci téere boobee dafa am koo xam ne dafa laaj sëriñ bi ne ko man damaa am ab sëriñ, dem bam yàgg ma gis beneen sëriñ boo xamante ni moo ma gën a doy, nan laay def? Sëriñ bi ne ko da ngay xam ab sëriñ ba noppi bala ngay jébbalu. Loolu nag defatuñ ko.
Jébbalu ci yaama neex lañ koy teg. Kii daal borom situation la, otoom ba rafet na, këram nga rafet na, wala diwa ko jur, wala yu mel noonu. Moom fekk jébbalu defaru la. Nit ki soo nee damay jaayante nit ki, da ngaa bëgg a defaru, bëgg sa jikko rafet, bëgg sa melo rafet, bëgg nit ko bëgg a nekk nit ku set wicc. Ba boo eggee ci yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa bi qalbin salim, fekk sa xol set wicc ci lu dul Yàlla. Loolu la ñu doy ab sëriñ. Mooy koo xëy boo dee ko jàkk képp dellu ci Yàlla. Boo takkook moom, lépp luy ak bëgg àdduna day rot ci yow, àdduna day woyof toyy ci yow, àllaaxira lay gënal fopp àdduna. Dana fexe ba rékki ci yow lépp lu dul noona, ba nga xamante ni yow Yàlla ngay dund. Boo doon liggéey di xëy ko gont, dem ca marché baak fu ne nga di fa dugg ko génn it, Yàlla rek mooy teew ci sa xol foo man di nekk ak ci laxasa bu mën a doon genn ko bu ne rek Yàlla ngay dund yow foo toll ci anam yëpp. Loolee sëriñ bi waxoon nag des caa war a delluwaat bu baax, andil ko sayxu taxlim, ndax ñetti sëriñ moo am, ak sayxu tarbiya ak sayxu tarxiya. Andil ko sayxu taxlim, sart yi mu war a amee ba mu mat, yooyu ñëw nañ ci. Defe naa ku dem ci biir site bi da nga ko ci fekk mu ne fàng. Andil ko sayxu tarbiya, ni mu war a xamee ruu. Andil ko sayxu tarxiya, nga xamante ni moom mooy ki ci gën a kawe, nga xam ne boo nee ko jàkk rek sam xel dellu ci Yàlla. Mu ne ko nag kii la ñuy wut, foo ko mën di gis, loo jàppoon ak koo jàppoon da nga ko war a bàyyi te fekk kii. Kon yett yooyu des ko mooy li ma doon wax ci njëlbeenu waxtaan wi. Nit ki li mu war a njëkk a def mooy xam. Xam dafa neex, xam mooy li war a njëkk am. Loolu mu wax ne yaa ayyuha subaanu in xiftum xasal fa xaddimoo taxalluman xalaat xamal. Yéen waxambaane yi, su ngeen ragalee gàcca, gàcca mooy di def loo xamante ni andu tëkku xam. Lu coona ba bari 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 du mujj fenn. Boo duggoon fii tey kenn embauché wu la, bu guddi jotee nga fanaanee garde te kenn garde la wu la, kenn embauché wu la, di for këyit ki baleeka setalaka fubee rek lu ne nga di ko def. Su weer jotee nga dem fa ñuy fayee nga rang fa, boo rangee baag si bu ñu la ana sa bulletin salaire, tàlluloo dara, dara duñ la ko jox. Kon nit ki lépp looy def ak xam da caa war a jiitu, ndax bu ca ak xam jiitoo su boobaa ca lay amee solo. Moo tax ab sëriñ, man ab as njaam dong laa, maa gën a doy di ci jaam yi, loolu laa jàpp sama bopp man. Waaye ku bëgg ab sëriñ da ngay wut koo xamante ni soo takkook moom bul déglu bu martaba yu mu lay wax ak ay karaama ak yooyu yëpp, bul ko xool. Xoolal sa dox yow. Nit ku ne da ngay xool sa bopp. Diw mii kat jaayante naa ak moom tey jii, dox naa ba ay bis gi del si, maa ngi takkook moom, lan la ma yokk ci sama jaamu Yàlla, lan la yokk ci sama digganteeg sama borom, lan la ma yokk ci fàttaliku ëllëg, lan la ma yokk ci fexe ba bu ma daan xëy di wax lu du dëgg, gis naa ni wàññeeku na, gis naa ni diw bu ma saa am dara ma añaane ko ko, yooyu yëpp day dañ na ci man. Loolu moom la ñu doy ab sëriñ. Loolu nag Yàlla moo koy jagleel jëmm ju ko soob. Nit mën naa bari xam-xam lool te du mel noonu. Nit ku baax mën na koo jurit te Yàlla du ko jagleel loola. Gis nga ab imaam Abdul Wahab Sha'rani, boo demee ci Anwaarul Qudsi yu téere bi mu def, Sha'rani demoon na ba ndax loolu fi mu ne nit ki Yàlla mën na koo def ci moom te du bari sax xam-xamu sayir far. Ndax imaam Sha'rani mii ma lay wax ni Abdul Wahab Sha'rani jàng na bay taalif ay téere ci lislaam. Bi mu demee ba gis Sayyidi Aliyul Xawaas, nga xam ne mooy ab sëriñam, bi mu ñëwee bëgg a jaayante wax Xawaas moom dal baax sax faru ko def moom. Te Yàlla nag xamal na ko xilmu laduni bi nga xamante ni ci la ñuy defere ruu ba ruu set wicc ba dutu bëgg lu dul Yàlla. Bi mu ñëwee li ko Xawaas wax mooy jaayal sa téere yi. Mu bëgg a dengi dengi, waaye mu ni man de kii daal fit wu rëy wi mu am ba ni ma jaayal téere yi, danaa ko jaay. Mu daal di jaay téere yi, indil ko njëg gi, mu ne ko demal saraxe ko. Mu saraxe ko, mu tàmbali koo teg ci aw yoon. Bi mu doxee tuuti la xeeb lam nekkoon lépp, ndekete man nekku woon ci dara. Ku mu gis rek bëgg koo xeeb, mu ne ko déedéet, du noonu de, wóoroo xeeb kenn. Di ko indil jikko yi par benn ba rëy dañ ci moom, añaan dem ci moom, ñistal dem ci moom. Moo ne dem nañ ba ci imaam Sha'rani, benn wëli wax ni suñ borom nee na ko yow ak diw wëli yi ñëpp meloon ni moom sawar a gent, te kooka Sha'rani moom la ca teg, te jugutoon rek egg si foofu. Kon sëriñ bu matub sëriñ, buñ jàpp ni nag nit ki loola da nga koy aj rek ci sëriñ bi. Tey masalan tey Sëriñ Tuubaa ñëpp xam nañ ni mooy sëriñ bi, waaye ñiy dox ci diggante bi dafa am melo wuñ war a mel ñoom itam, dafa am melo wuñ war a mel. Loolu nañ ko ba xel bu baax. Ki ngay ñëw ne damay jokk ci moom ngir mu jokkale ma Sëriñ Tuubaa, kooku dafa war a yore melo yi Sëriñ Tuubaa bëgg ak sart yi sëriñ bi joxe ni noonu la ab sëriñ war a mel. Am na daraja joj moom mën na caa bañ a àgg, waaye am na daraja joj lu mu néew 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 war naa doon koo xam ne boo takkook moom di dolli ko ragal Yàlla ku njub ak ne ci siraatal mustaqim.
Loole nag néew ci doo ko tënk rek ci aw sant rek wala yu mel noonu. Sëriñ bi daf daan wax ni dondu leen seen doon leen seeni baay bala ngeen a dondu seeni baay. Waaw, doon sa baay bala nga ko doon. Léegi nag nit ñi aada lañ gën a xam, kii doonoon kii kat ci laa jokkoon, bu fi jógee ca kee laa war a jokku. Déedéet, na fekk nag melo ya nga doon gis ca kee yëpp ak jeexit jam doon def ci yow ci njub ak ragal Yàlla ak dëgg mu nekk ca kee. Waaye nag li may wax nag mooy nit ñi nag aada daf leen a gën a ñor fop. Mën nañoo gis dëgg, xam dëgg, war caa mën a aw, waaye seen fit du leen ko may, ndax dëgg bu àgg ci gisatoo lenn lu dul Yàlla, ba fu dëgg nekk ak fu mën di nekk nga mën a ñuul dem ca ak lu mu la mën a jaral, kooku nag ñu ko.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Jërëjëf Mbacke. Kii mu ne je suis étudiant en France, au Maroc, mu ne disciple de Seydina Limamoul Mahdi. Mu ne vous m'avez séduit par la véracité de vos propos, que Dieu illumine votre chemin et vous octroie plus de faveurs ici-bas et à l'au-delà. Mbacke, kii mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ne ginnaaw bi ñu santee sunu borom di julli ci sang bu tedd bi, di ñaan Serigne Ahmadou Mbacke mu yàgg, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Mu ne man étudiante laa bu nekk France, mu jafe ma lool itam ñun ñuy muuru pour ñu am ay stage ngir mën a valider suñuy année, ndax entreprise yi duñu nangoo jël kuy muuru. Ma doon sàkku ci sëriñ bi mu def ma doon sàkku ci sëriñ bi mu defal ma ci ay tegtal. Mu ne naka lañ war a def ci situation bi mel noonu.
Lu mel noonu am na ku ko doon laaj, waaye la ma ko tontu woon kooka rek ci sama déggin moom lay tontuwaat kii. Ndax am na ko doon laaj lu mel noonu ne dafa am fu muy liggéeyee, waaye dañ koy tere muuraay gi. Ma ne ko nag nit ki moom ab bérébam jël la fa, lam fay bañ bañ la ko ko. Maanaam tey dindi muuraay gi dugg liggéey, soo wàccee jëlaat sa muuraay muuru. Boo demee Europe ban école yi dañ fay tere muuraay, xale yi dañuy muur ba ci buntu école bi ñu dindi seen muuraay dugg. Boo jàngee ba noppi soo génnee jëlaat seen muuraay fa. Soo demee nag ba mën a am foo xamante ni danañ la mën a toléré nga mën di muuru di liggéey, nga wut fu mel noonu. Waaye nag boo ko amul nag lee su boobaa mooy dafay sës. Soo muuroo dem ci stage ñu tegal la sart, bëgg a def fooy yëngutoo ñu tegal la sart ne da ngay dindi muuraay gi te amoo fenn foo mën a dem, te lii ngay liggéey mooy tax néeg bëgg a dëkk nga mën koo fay, mooy tax nga mën a lekk, mooy tax nga mën a naan, mooy tax nga mën a wodd. Su boobaa mën nga daw loola, mën nga sol col gu jot goo xamante ni du xat te du yaraax, ndax cër yi gën a sensible xëy na du bopp. Waaw, waaye nga fexe ba cër yi nga xamante ni ñoo gën a sensible nga fexe ba yooye moom na kii. Te boo xoolee ñoom ay luñ lool, boo xoolee ñoom li ñu gën a bañ boo xoolee mooy muuraay bopp bi. Waaye bopp boo xoolee bëgg nañ ñu muur ko, nga xëy nit ki moom lu xar kanamam ak tenqam ak tenq yële wërta feeñ. Waaye su boobaa nag yooyee ñoom ñuy bañ ca seen réew yooyee ñu ci amul boobay tolérance te amoo menn pexe, su boobaa nag bopp ba lañ cay bañ nga xam ne dañuy bañ nga muuru ñelakat fii boo fi duggee la ngay def mooy boo ñëwee ci bunt ba tegal ba téyel sa muuraay dugal ko ci sa saak, boo duggee ba génn nga jëlaat sa muuraay ne la lislaam sant woon nga di ko dund ngay dunde noona. Waaw, dara du ca nekk incha allah.
Jërëjëf Mbacke. Kii mu ne ba tey France laa nekk, foofu lay jàngee. Nee na njëkk may ñëw France maa ngi la doon déglu ci say waxtaan. Mu ne donte maa ngi bokk ci fu ñuy wax Mandiak, sama bëgg ci yow kenn mënu koo misaal doomu aadama. Mu ne man jullit laa, waaye ñun sunu ethnie muy Mandiak yi ci Casamance dafa am ay jëf yoo xam ne dañ koy jëf te dafa waroo ak sunu diine lislaam. Mu ne dinañ ñuy faral di menacer ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, suñ bañee di ànd ak ñoom ci jëf yi ñuy jëf ci seen wàllu aada. Ñu ne sax dinañ àgg ci ñun dina dañuy jël suñu bakkan.
Su fekkente ne ñi ngi bañ a ànd ak ñoom ci seen jëfi aada yooyu. Mu ne nag depuis 2007 maa ngi fii France ci déglu say waxtaan yi ngay def dimanche bu jot. Ma bëggoon nag ci lii nga xamante ne mooy li am ci sunu ethnie nga defal ñu ci ay leeral, ndax dañ leen war a ànd ak ñoom ci loolu wala ndax dañoo war a bañ, ndax sunu lislaam li mu ñu ko bañ.
Lépp loo xam ne lislaam daf koy bañ ca doroor yi luy tax mu may la ko amut, loolee teg ci sa bakkan bu la ko dara mën a def loolu. Ni ma ko waxtaan, ni ma ko waxee léegi nag, dafa bari ci réew mi ñoo xam ne diine dugg na fa, waaye aada ja moo gën a dëgër ci ñoom. Boo duggee ci sa bokki séeréer yi, boo xoolee ay xàmbaki tuuroog ñeneen ak yeneen, day mel ni boole nañ ko ci seen dund ba lu leen man di dal dañuy defee ne bu ñu tuuruwut loola du deñ. Boo demee ci àll yu bare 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 da ngay gis guy gee ñu naan ñoom diwa ko moom, guy gee ñoom diwa ko moom, diw gee ñoom diwa ko moom. Su ko defee at mu jot ñu dem fa daje fa def fa ay tuur, nuyu guy ga ne fa def yëf. Loolu jaamu xërëm la te loolu di su ko def. Doonte nit ki amut ca loola yéene jaamu ku dul Yàlla, waaye mi ngi séentu ci lor keneen ku dul Yàlla, mi ngi séentu ci njariñ ku dul keneen ku dul Yàlla, loolu day dugg ci àtte bokkaale sunu borom subhanahu wa taala, te Yàlla du jéggaale ku deexaale bokkaale. Kon su ko defee réew mi day mel ni fu bari diine dugg na fa, waaye nag am woyu deng bàyyi la fay aada lépp, téye diine téyen wu sell, téyen wu rafet. Ñu bari àgguñu foofu, ñu bari seenu dëgër àggut foofu. La ñu war a yittewoo nag war koo def nag fi mu ne mooy fexe ba nit ki diine dëggu ci moom, dëgër ci moom, dëgërin woo xamante ni mbooleem aada yépp lu ci dëppwut ak diine te diine nangu ko nga mën koo teg ci suuf. Waaw, ndax ni ma ko doon waxee léegi ci kooku doon laaj fi mu ne tey ci mbirub sëriñ, boo ko xoolee ñu ci bari ci aada lañ ko teg, waaye xàmmeewuñ ni sax ak defaru moo war a tax nit ki di ko wut, moo war a taxit ñuy topp nit ki ci lu baax ak yu mel noonu. Yéen ñi gën a xam mooy ci yeneen sart, yeneen i aada ci lañ koy teg, waaye aada daal fees dell ci réew mi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni kenn ci yéen nag ak ngëmam du mat ndare bu li ma indi daf ko jël teg ko fi kanamam, jël bakkanam ak bànneexam teg ko ca gannaawam. Waaw, kon nag loolu moom li ma koy dénk daal te di ko ko xelal te di ko ko dénk, lépp loo xam ne ñu ngi ko koy teg te lislaam gërëmu ko te lu dul daruuri yi mayu ko ko, loo xamante lu mënta ñàkk, ndax lislaam dana am fu mu teree dara, waaye dana am circonstance bu tax mu nangu ko. Bu loolu amut, loolee na ko daw te na ko bàyyi xel. Nit ki ab jullit diineem mooy bopp alalam. Ni nga xamante ni ab commerce bëggut bopp alalam dara laal ko, kenn ku ci nekk la nga yëngu bëggoo dara yàqu ko, ab jullit it diineem warut a fexe dara yàqu ko, da ko war a téye ak fukki loxoom. Ndax dafa am benn buur boo xamante ni kat dafa am kum téye woon, ndax ab bu doon ko boo ko doon misaal day ab jullit la, boo ko doon xool loolu ma lay wax sax ci téere chrétien yi sax da nga ko ci fekk ñu di ko ci misaal. Buur bi ne ko léegi da nga may gëm weddi Yàlla, ma bàyyi la nga dund wala ma rey la. Kooku moom dafa tànn mu rey ko, ndax daf koo xamal ne kon boo ma reyee Yàlla lay dëkkaaleel ba faw wuta dootuma teqali ko moom. Su ma weddee ànd ak yow ne dugg ci sawara su dul jeex mukk, te boo ma reyutit faaw ma dee. Gannaaw dee moom mënuma koo ñàkk bañ a def, naa dee ci dëgg ku jub ak siraatal mustaqima. Kon loolu it noo bàyyi ko xel ñun ñëpp, Yàlla na ci Yàlla kàttanal te dimbali
Waaw, ba tey mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy liggéey ci banque, ndax dafa gis ne banque yi seen salaire yi ñu ngi koy fay ci intérêt yi.
Moom xawma ndax banque moom ci intérêt yi lañuy faye ba loolu am naa ci kumpa. Waaye banque boo ko seetloo la muy liggéey lépp du caa génne lépp ci intérêt yi la aju. Ndax masalan tey su ma doon transféré xaalis, loolu da ngay fay ñu transféré la ko, loolu bokkut ak ñu lebal la teg ci intérêt nga jël ko. Am déet, su du noonu nag nee ma du noonu, ndax léegi-léegi wet googu xëy na yéen ma koy gën a xam. Waaye ndax transfert xaalis tey ma jëloon tey sama 10 000 ne la dugal, man bëgg ko bëgg a dugal ci sa compte, ah, ndax 20 yama cay fay wala 40 yama cay fay, loolu àttab intérêt la wala déet? Xam nga bokkut ak loolu, bokkut ak ñu lebal la ne la teg nañ ci nangam. Kon nee ko man lay liggéey ci banque, ndax banque du caa génne opération yi muy def yépp dana laal intérêt, loolu dara nekku ci. Waaw, li ñuy bañ daal mooy ngay jëfandikoo ci banque loo xamante ni danañ ca teg ay intérêt te sa aajo nag ëggut ca loola. Léegi nag comme jamono ni mu tëdd ak ni mu bindoo it, boroom xam-xam yi dañoo séddalikoo ci anam yu bari. Man nga gis ci boroom xam-xam yi ñoo xamante ni lii dañ koy daganal, ñii Araamal ko, ñii am fuñ ko daganale, ñii am fuñ ko dindee. Su ko defee loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan nag wuute jullit ñi yërmande la. Su boobaa nit ki la ca aajoom yegg te lislaam ba maanaam bañu ko bañ gu wér gu fis goo xam ne da caa dogu, waaye day bokk ci nga xamante ni day doon xeeti lënt yooyu, ñii dañ koy dégg ni ñii dégg ko ne, su boobaa ba ci gën a woyof mën na ko jël. Ndax bu la wóoree ni tey am na loolu yow mën nga koo bëgg te mënoo koo am ci lenn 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 lu dul ci yoon wii, su boobaa intérêt yañ cay teg ca daruuru ya tax la koo jël, lu munta ñàkk tax la koo jël te mënoo ko amee feneen, loola du la wàññi dara. Waaye nag la munta ñàkk boo ko xasee am nag, boo mënee muñ ya ca des, su boobaa moo gën. Soo fa dencoon xaalis it, mu dem ba xaalis ba bari bay jur dara it, lay sama déggin man ci lu ca wet googa lañ la ca tegal jël ko. Loolu nit ñi dañ ci séddale ko, ñii nee nañ mën nga ko jël jëfandikoo ko, ñii nee nañ mën nga ko jël saraxe ko ndax intérêt la. Am ci ñoo xam ne seen xel dafa màcc ne boo ko xoolee yow dafa mel ni banque bi da doon liggéey ci sa xaalis, lim ci doon liggéey boo ko xoolee moom la la delloo, kon yow dafa mel da nga caa am wàll. Waaye comme ni ma la wax rek, dañ caa séddale ko, ñii de mën nañ ko woyofal, ñii am na ci wet googu dañ naan dafa xaraam, ñii am na ci wet googu dañ naan dañ ko sib, ñii am na ci wet goo xamante ni daal kenn ku nekk na mu ci dégg. Waaye banque lañ ciy jëflanteeg ñoom te ni loola riba la, te nit ki léeg-léeg mënta ñàkk bañ a jëflante ak ñoom, su boobaa loola lislaam mën na ko caa bañ a topp lu am solo. Waaye nag heure bu amee pexe mu bàyyi ko.
Mbàkke, kii ba tey ci site bi mu ne lan mooy fayu ki nga xam ne mi ngi jëfe ndigal li nga joxe ci site bi ne nañuy jàng alxuraan ak xasida buñ naan Nooru Daarayni, mu ne kooku lan mooy ak fayam?
Ak payam mooy payag lu baax rek, payag kuy def lu baax te Yàlla dong mu tax koy def, tam sellal ko sellalin wu rafet, loolu mooy ak payam. Jàng alxuraan moom ku ne dégg na li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, araf wenn wu ci nekk suñu borom dana la ci bindal 10 yiw, loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Boo xoolee Nooru Daarayni xasida la koo xamante ni sëriñ bi daf ciy tagg yonent bi, di ci kañ suñu borom, di ci ñaan suñu borom, di ñaan Yàlla musal ko, am yu muy ñaan suñu borom ñoddel ko ci. Loola it ba tey adduhaa silaahul mu'min, salaatu ala nabi yaa ayyuha llazina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha llazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tagg suñu borom ak kañ ko ak julli ci yonent bi ak ñaan, yooyu yëpp boo ko xoolee dara génn ci ndigalu suñu borom yi, lépp di aw yiw. Kon ko koy jëfandikoo te sellal ko te jëm Yàlla rek tax, la ko ca Yàlla di faye mooy defal ko aw yiw bu ko ko nangulee.
Mbàkke, ba tey kii mu ne dafa dégg, dafa gis Sëñ Tuubaa di wax ci Masaalik ñetti xeetu murit, mu ne xeetu murit yooyu ndax ñetti xeetu faatu, waaw, ñetti xeetu faatu, trois façons de mourir, ñetti xeetu dee, waaw, mu ne ndax mën nga ko indil ay leeral si loolu.
Xam nga loolu lépp ci nitu Yàlla yi nga xamante ni dañuy yar seeni njaboot ñuy dox di jëm ci Yàlla, lu mel ni bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaane, mbooleem xijaab, maanaam mbooleem kiiraay yi nga xam ne danay dox diggante jaam bi ak boroomam, yooyu yëpp da nga leen di rey ba ñu dee. Nit dana dem ba bakkan duutu ko, da koy rey ba mu dee, mu jéggi ko jàll. Adduna nga rey ko ba mu dee, nga jéggi ko jàll. Bànneex nga rey ko ba mu dee, nga jéggi ko jàll. Mooy yooyu yëpp dara amatut ci yow wàll. Yàlla rek moo am ci yow wàll, Yàlla rek am ci yow ab cër, waaye leneen ak keneen amut ci yow ab cër. Xam nga boo seetloo loolu sëriñ bi dox naan xat fakka kablaa, maanaam suñ borom maanaam dajji na sama jéng. Xam nga nit ki day dem ba àdduna daf koy tëj, mënumaa ñàkk nangam, mënumaa ñàkk bañ a am nangam, nga xam ne sa mbir yépp àdduna rekk la. Nit jullit bi nag ni mu war a dundee mooy koo xam ni xelam ak xolam dara du ci am ab cër ku dul Yàlla, dara du ci am ab cër, Yàlla rek moom lay feesa dell. Mooy tax te lool nag boo ko xoolee jihaad ak jihaad ju metti la. Nit ki fexe ba dara du am ci ab cër lu dul Yàlla, ndax bakkan dafa teew, bànneexit teew, te yooyu yëpp am lu la cay xiir. Seytaane mi nga xamante ni waxtu wu ne moo lay xiir ci safaan. Boo bëggee def lu baax, lépp lu mën a def ba woyofal la la ko dana ko def. Boo bëggee daw ab safaan, lépp lu mën a def ba woyofal la safaan ba ba nga war koo def Dana la ko def loo. Nga xamante ni léegi si tey dañuy dem ba nit ñi, seytaane daf leen di indil ay mbir yoo xamante ni dañ koy jëf ba nit ñi dañuy dem ba jàpp ni sax lii ñuy jëf, boo ko doon misaal dañ naan lii lu normal la. Waaw, fi mu ne tey ñu ne ci ay caaxaan ak i fo, soo leen ci bëggoon a weññi, yow la ñuy jàppee ab caaxaankatu ko fokat. Fii ne bi muy leer, ñi nekkoon fii di yëngu, nun ñu nekk fii toog ay dof lan ñuy jàppe. Nun nag dañuy jàpp ni dund gi moom gàtt na gàttin woowu, nit ki waxtu ne mën na fiy jóge, yitte ju mën di am jurut Yàlla rek yàq na ko. Kee moom day jàpp ni gone moom foo caaxaan rek moo war a nekk ci boppam, moo war a nekk yitteem. Waaye boo nee ci leen te fekk loolu lépp la koy waral mooy ñàkk xam. Ndax nit ki su fekkente la ñuy waxtaane ci lislaam doo ko fekke, doo ko déglu, doo ko xool, bu dee ci télé lañ koy wax doo ko seetaan, bu dee ci rajo la doo ko déglu, bu dee ci jataay la doo ca dem, kooku du mën a xam dara ci lislaam. Fii ne léeg-léeg nga yedd mag wala nga yedd koo xëy fekk dara moom xamu ko ci lislaam. Waxi ëllëg soo ko doon waxtaane ay léebu kuluppeen la koy def, boo doon waxtaane dee mu jóg dem bàyyi la fa mel ni ku dul dee. Lu ko waral mooy ñàkk xam. Yooyu xam nga dafay nekk lu métti. Nit ki nag su fekku dee amutu xam, loolu dafay daal di métti. Mooy tax nit ki day fexe ba rey bakkanam, rey bànnee xam, rey adduna. Adduna mel ni ci moom lu amut, nga xamante ni àllaaxira mooy gën a wér ci yow fuuf. Nga xay lu yonente bi waxoon ni gënal leen liy des ci liy jeex, da nga koy dund. Tey jii fi mu ne yëkkati sa alal joxe ko ci Yàlla moo lay gën a neex fopp nga di ko def ci leneen. Ndax da ngay gis ni loolu mooy liy des ba faw, mooy lu dul jeex mukk, mooy li nga jëfal Yàlla ci sa ñaq ak ci sa alal mooy li nga am ba faw. Sa jëmm jii tamit nga gis ni tey boo doon misaal tey fi ne bari na béréb yooyu tey la samedi, boo duggee ci biir dëkk bi am na béréb yooyu, am na ñooñ fii mu ne nii nëgëna si lu ci dolli rek fa lañ jëm, fa la ñuy yendoo xoole, yendoo yëngu, ñàkk tooy xib, duñ sonn, duñ yuqat, duñ tàyyi. Waaw, nun ñuy dox jëm ci Yàlla, nun war a fanaane ka nga xamante ni ci bakkanam la jëm, ci bànneexam la jëm, te loolee bu ko Yàlla jéggalut mu faatu ca, mën na ko jural naqar ak coono ak fitna. Yow mi nga xamante ni ci Yàlla nga jëm, lan nga war a def? Te foofee ñu koy defee kat dafay am léeg-léeg nga gis pay gu diggu doomu, waaye léeg-léeg nga gis ca pay gu seer loo xam ne da nga ko ciy dugal. Te kookee di def loola kat fii ne bu nit doon yalwaan romb ko, aw juróomi dërëm du ko weesoo moom, wala ñaar dërëm, wa illaa sax du ko sarax, ngay jënd sawara ci neen. Loolu kenn musu koo gis, te yooyu yépp mi ngi am. Boo gisee nag nitu Yàlla yi, Yàlla defar leen, yankiiwal leen xeeti xam-xam yoo xamante ni boo jaxasoo ñoom di yëg ak soppeeku ci sa bopp, soppeeku gu wér goo xamante du doon looy wax rek, waaye nit ku Yàlla, nitu Yàlla képp ku ko déglu ci sa nopp, kàddoom jib nga dégg ko ci sa nopp, ci sa xol lay tàbbi te da cay def jeexital ci say cër. Bu la fekkoon ngay ko bëgg adduna nga yàgg koy déglu, léegi adduna woyof ci yow. Bu la fekkoon nga rëy nga yàgg koo déglu, léegi nga woyof tooy, ndax da nga xam ne dara du jël rëy, dara jërul rëy amu fi. Lenn looy lu tax nga war a rëy rek amut. Du doon taar, du doon judd, du doon ci alal, ndax lu mu doon rek loo ci man di amee rek ci ñàkk ko nga jëm. Ndax ëllëg bu suñ borom di war buf bi, fala ansaaba baynahum, askan fii la yem. Amul naan laajal diw askan sàngam la bokkoon, loolu amul yomal xiyaam de. Diw mi nangam la sant, déedéet, loolu amul foofu. Xam nga lu suñ borom di xoola ak njub ak ragal Yàlla, loolu la suñ borom di xool ëllëg, waaye du xool kenn fa mu bokkoon. La ñi xaritoo woon ñépp ci àdduna ay noon la ñu mujj doon, dara bu ñi nga xamante dañoo boole woon seen bopp, boole seenu bëgg, boole seenu yëngu, boole seenu dal, lépp ñu jëmale ko ci Yàlla. Ñooñu ay xarit lay doon, la ñu doon, ñooñu doo ngay des ak xarit ëllëg yowmal xiyaam. Ñeneen ñu dul ñoom rek ay noon la ñu doon. Lu ma dugal yaa ma ci, lu ma dugg yaa ma ci dugal rek, yaa ma doon xëy suba ngoon rek, lu ma nam ma def ci lu baax nga ne ma ah da ngay tàbbal sa bopp. Kon la am solo tey dëgg te di njub mooy nit ki di góorgóorlu di farlu. Yàlla na saa borom dolli dimbali te dolli noo kàttanal te dolli noo xiir ci boppam. Waaye li ñuy tudde tasawuf ak melo woo ko mën a tudde muy al ihsaan ak yépp, liñ doon jàngale daal ak ni ko nit ñi di dégge léegi sore na lool. Waaye ñu xam ne daal mooy woon gannaaw bakkan ak bànneex ak adduna ak seytaane, fexe ba sa yëngu yépp ci Yàlla lay tàmbalee, ci Yàlla lay delloo.
Li nga yëngu ci àdduna, ndax innamal ahmaal binniyaat. Nit kiy wut àdduna ak kiy wut Yàlla, fi mu ne ki am àdduna di ko dund ak ki nga xamante ni am na àdduna te yéene ca Yàlla, day mel ni li ñuy def duñ soree te fekk ni bokkuñu. Dégg nga? Kon nag li am solo mooy lépp lu ñuy def wala lépp lu ñuy wax wala ak sunu yëngu yépp, nu jëmale ko ci sunu borom. Da nga liggéey, da nga yëngu, da nga jàng, da nga def lépp, waaye ànd ak loolu lépp nag, la cay tukkee lépp mooy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala rek. Nga xamante ni booy ne fii di jàng ak a yëngu, li ngay def lépp la nga cay yéene mooy Yàlla. Boo demee ba jàng ba am say diplôme, fexe ba ne ci njub, fexe ba nekk siraatal mustaqima, wërsëg wu cay jóge nga mën a téye sa ragal Yàlla, man caa teral say wayjur, man caa dimbali sa njaboot, man caa liggéeyal Yàlla ci lislaam. Kon nu xam ni baax ma nga fa mu nekkoon ba tey. Bu kenn ci nun jàpp ni ña njëkkoon lañ mënoon mënuñu ko, ay nit lañu woon kem noonu. Loolu nañ commencé xam nun ñëpp. Kenn tëbutoon tëbit yegg fa mu yeggoon ci lu baax. Dañ doon jéem, di jéem, di jéem, di jéem ba yegg foo xamante ni foogoon nañu sax ñoom ci seen bopp duñ yegg foofa. Gis nga gone gi door a dal baa nga xamante ni musta dal, nga naan ko baa siin mimara, boo bëggoon a tëb di ko joxil ca biir naan di bëgg koo booleel, du ca mën a xam dara, dara, dara. Waaye gis nga bu tëë jóg ci baa siin mimara, bu yàggee ci mu dem bi asmi, bu ca tëë jóg muy def bismillahi rahmaani rahim, bu ca tëë jóg bàqara la jëm, bu ca tëë jóg mën naa toog di tari te du gis ci li muy tari dara. Lu baax noonu la mel. Loo ci jàpp te tukkoo ba fii ne buñ naan nit da ngay jaamu Yàlla ba mu neex ci yow, ki nga xamante ni buñ déggoon ñu naan ña ngay liqaam wala ña ngay nodd sax mu daal di roccuku, mën naa dox 2 kilomètre sax moo koy dàqal taxaw naan damay julli. Kooku du mën a dégg loolu, du ko mën a xam. Waaye bis bu mu son ñu taxawal rek mu dem jàpp ba sell ñëw teewlu digganteem ak boroomam julli, da ngay dem ba julli dootoo ci doyal, da ngay dem ba jàng Alxuraan dootoo ci doyal, ba ngay dem ba booy tudd Yàlla day neex ci yow neexit woo xamante day dem doyal. Ndax koo mën di toogaaleel rek, toogaaleel Yàlla ko dàq. Da ngay dem ba Yàlla rek ngay wéttali ko. Da ngay dem ba Yàlla rek ngay wéttali ko. Da ngay dem ba àgg ci waxuma la sax sellal say jëf sax, waaye boo sañoon sax fooy toog sax war a jàkkaarloo Yàlla di tudd turam yu sell yi di ko sàbbaal, boo sañoon kenn du fa nekk, yéen ñaar képp, ndax foofa lay dàqe. Boo sañoon da ngay bàyyi ba suuf sedd guy nga toog ci sab der, nga xam ni tey toog ka nga gën a bëgg di waxtaan ak moom yéen ñaar rek.
يا جملة قد سلسوا بدلالهم ما لم يكن ولد له أو والد. أخرجتموني ناطقين بأنني عبد الإله وإنني لمجاهد. وظننتم أن المدافع عندنا والكل منكم ساخيا ويعاهد.